Voilà, comme ni ko yéenekaay yu bëree bëri waxee ak li nga xamante ni bi mooy gestion wu Macky Sall ak ñi mu àndal ci bopp réewu Sénégal, Ousmane Sonko ni mu def ak ñi mu ko seqal, def naa ne ñëpp xam nañ ko. Daf ci dellu soit ci xaalis bu takku bi nga xamante ni bi tey Sénégal àbb na ko. Est-ce que dugal nañ ko fi ñu ko war a dugal, ak li ñu àbb war ko am fu ñu ko war a dugal te gisuñu ko sax, ak lu ñu àbb ni dugal nañ ko fi ñu ko war a dugal te ñu gis ni amul benn traçabilité, xamuñu fu ñu ko mën a toppee, budgétisé wuñu ko, xamuñu xaalis boobu fan la jaar. Donc ay leeral yu ama am solo yoo xam ne am na ci, moom la yéenekaay bi di Yoor Yoor bind. Ñu dem ci kon beneen yéenekaay.
Voilà, beneen yéenekaay mooy Walf Quotidien. Ñoom it daanaka booy xool, c'est la même chose. Ñoom it la ñu xëyee rek bokkoon na ci muy livre noir bi nga xamante ni, voilà, mooy boobu Macky Sall. Waaye tontu li nga xamante ni wala kàddu yi Bougane Gueye daal di yëkkati jëmale ko ci gouvernement bi nga xamante ni ñoom ñoo fi daal di nekk, ci jàpp ni peut-être discours wala kàddu yi Ousmane Sonko yëkkati ak ñeneen ci gouvernement bi ak lajjite daf ca am.
Waa APR dañu bindal Macky Sall livre blanc. Ousmane Sonko bindal Macky Sall livre noir, très noir sax même, ci wàllu gestion am. Yéen kaay wax ni président Macky Sall, Amadou Ba, Abdoulaye Daouda Diallo, Moustapha Ba, ñoom lañ teg ay gët. Bougane li mu wax xalaatam la ci conférence gouvernement bi. En tout cas benn élément am ne woon na ko bul wax, parce que yëfi gouvernement la. Waaye wax na.
Voilà, justement mu ngi noonu. Les Échos ba tey ñoom it ñëw ci li nga xamante ni moom mooy état des lieux ci situation bi nga xamante ni moom la ñu daal di fekk ci réew mi. Gouvernement bi, Ousmane Sonko bi nga xam ne ma ngay daal di tudd rek turu Macky Sall, Amadou Ba ak Abdoulaye Daouda Diallo ak ki nga xam moom mooy Moustapha Ba. Waaye it comme ni ñu ko daal di xamle, arrestation ki nga xam ni moom mooy Lat Diop bi nga xam ne daal nañ koy mandat dépôt, ak Conseil constitutionnel bi nga xam ne dafa daal di débouté Alliance pour la transparence des élections ci la nga xam ne rek moom la ñu daal di bëggoon dàqi élection.
Waaw, si dàq élection moom mënta am. Moo tax bi ñu demee fa ñu demoon di fa jàmbat si, dañ leen a gàntal. Lu jëm na ci Ousmane Sonko itam, tooyal na wala gàkkal na deru Macky Sall, Abdoulaye Daouda Diallo, Amadou Ba, Moustapha Ba, parce que ñoom ci seen loxo la xaalisu Sénégal doon jaar. Donc war nañu indi ay explication. Donc li wér te wóor mooy dina am ay poursuites judiciaires, ay topp dina ci am. Loolu mënut a ñàkk. Parce que xaalis bi nga xam ne dañu ko leb au nom des Sénégalais te xamuñu fu mu jaar. Donc ñi ñu ko dénkoon daañu leen ko laaj. Loolu lu loolu obligation la quoi. Donc ñi mu amoon ci seen loxo, foog ñu expliquer Sénégalais yi fan la xaalis bi jaar, Khalifa. Waaw.
Voilà, justement ba tey Le Quotidien ñoom it ci point de presse bi nga xam ne daal dinay am démb, le point de presse sur la gestion de Macky Sall, la DPG. Ñoom xam na lan moo leen poussé à ce que ñu def li nga xam moom mooy DPG de Ousmane Sonko. Waaye it ñëwaat ci la ñu daal di xam ne mooy un sale déballage sur la gouvernance passée, ñi nga xam ñoo fi daal jaaroon, le sort de certains proches du PM en question. Loolee la ñu daal di xam ne ba tey ñëw ci inondation, waaye ci li nga xam ne rek moom mooy drame bi nga xam ne amoon na ci bateau le Joola ci atum 2002, comme ni ñu ko daal di xam ne Hadj Mansour, Le Quotidien ci lii la daal di ñëw. DPG bi nga xam ne peut-être Doudou Wade doon na ko wax, ñoom dañ ci daal di ñëwaat.
Mais Khalifa, moi je pense commenter journal boobu day xaw a jafe, parce que li am démb, ku ko mën a woowee DPG, muy déclaration politique générale, fan ngay teg li nga wax? Donc li am démb point de presse la pour expliquer Sénégalais yi seen alal ji ay nit sàcc, nan la ñu planifier ba sàcc ko. Loolu bokkul ak déclaration politique générale bi Ousmane Sonko war a def après bu ñu taxawalee Assemblée nationale bu bees bu tegu ci yoon, boo xam ni du falsifier ay règlement intérieur Assemblée nationale. Donc suuxu bateau le Joola, Ousmane Sonko wax na ci lu leer démb. Ay autorités yuy caaxaani dundinu askan wi, di fowee seen alal, dem ba impact dundinu askan wi, te loolu moo sabab suuxu bateau le Joola. Defar nañu ko, defaruñ ci defar bu am solo. Du dugg ci voyager, wàññeeku, jël roppalaan ni ko yalax ak askan wi, bateau bi yëpp ba fees, amul contrôle, nit di yebaat ay gaal di debaat bateau bi pour yéegaat ci kaw mu fees tel. Voilà, kan mooy responsable loolu? Gouvernement bi nga xam daf fi nekkoon te daawul veiller ci dundinu askan wi. Donc leer na, donc yooyu lañ bëgg a soppi.
Voilà, justement mu ngi noonu, yooyu la ñu bëgg a soppi. Waaye dañuy dem ci Libération. En tout cas ñoom ñëw ci port autonome bu Dakar, importation sans déclaration ak li nga xam ne mooy paiement irrégulier pour enlever des marchandises. Nañ ko daal di xamle ab mafia boo xam ni daanaka booy xool dañu daal di dóor 8 milliards Détaillé Hadj Mansour, kon ni nga ko daal di xam ne.
Non, xam nga douane moom, laataa lii ñoom ñu ngi nekk ci liggéey bu am solo. Te képp koo xam ne da nga doon dund ci wàllu njuuj njaaj ci ay marchandises yi jaar port, ak képp ku nekk ci mafia boobu, ku nekk ci complot boobu, ne la wóor ni li lay yoot yàggatul, parce que dañu leen yónni yàkkamti leen, dañu bëgg a def résultat, dañu bëgg a nekk ci ak njub, te loolu délit la bu doy waar. Douane am doole jooju en même temps. Donc jàpp naa ni nañ ko topp ba ci cëppaandaw jo mu leer. Parce que li ñëpp bokk nga war koo fay mu dem ci keesu état, nga def ci ay njuuj njaaj ba fayoo ko, wala nga wàññi la nga war a fay mu dem ci poosu kaneen. Xeetu pratique yooyu moo war a jóge Sénégal, moo war a jóge Sénégal. Mais fii ak mu ngi fii nekk, secteur bu nekk li nga war a génne doo ko génne: santé, éducation, douane, impôt et domaine, et cetera. Sa waay, loolu moo war a dakk. Impôt et domaine tey li muy liggéey war na ko mën a yokk bu baax, parce que nit ñi fokk ñu jàngal suñu bopp impôt. Fokk ñu jàngal suñu bopp fay impôt. Impôt na bu ñu ko waxee, bari na ay anam yu nguur gi mën a amee ci nit nu muy dundee te du sonal kooka. Mais fokk nag cotisation bi jëm ci réew mi, kenn ku nekk participer ci pour ñu mën a tabax Sénégal bu ñu bëgg.